Rasulillahi xayril anaam.
Rasulullah.
Ma wax lillahi.
Rasulullah.
Allahu rabbul alamin laay tàmbale man Mod Lamin, julli ci xayril alamin, tey tagg ngën ji ilimaan. Allahu rabbul alamin laay tàmbale man Mod Lamin, julli ci xayril alamin, tey tagg ngën ji ilimaan. Danaa fi junj ay mbiram, lu néew lu tuut lu ma ci xam. Xawma azakaay azakaam, Yàlla xamoon rek lu mu doon. Danaa la wax fonk sunnaam, li tax mu doon ngën ji imaam, ak ni jëmmam ni roog ju daam, ak ni meloon ci alxuraan. Danaa la wax ci ay tukkeem, danaa la wax ci ak ajam, danaa la wax it kóllëreem, danaa la wax subaam ba ngoon. Seex Abdu Xaadar sang bi laa bëgg a way man dongo bi, ndax xaaju kaw bu jëkk bee daa am lu tuut lu dukkul woon. Ku mas ni jàkk rek ki moom, sag jaaxle jeex Seex Jiili moom. Ku mas di tàllal ay loxoom, dootu jógaat di sàkku ñaan. Ku toog fi moom sa xel ma dal, ngir ñépp daal lay bàyyi xel. Day daa di féexal yow sa xol, laaj la balaaj la say cosaan. Kooku diwa moo ana diw, nga daa di jaaxle naa ko diw, mu dal di lay gàgganti yow. Leer la nag loo xamul woon. Xam nga li tax mu doon imaam, dafa bëggoon xayril anaam. Sëñ bi ko fal xayrul imaam. Danaa la wax nag kañ la doon bis bam ganee addina moom, fële ñu naa daarul alim, moom la wala fii woowe ndaam. Cheikh Abdourahman mang fa woon, muy ñetti fan ciw tam xarit. Sëriñ bu mag bii na bëreet, ni nañ ma wool sama xarit. Am naa fi gan gu doy kiimaan, nañu ma wool Cerno mu ñëw, ma wax ko lool mësula xew fenn fu dul fii Cerno ñëw. Lii la ko yónni daa di ñaan, danaa la yónni nga tudd gan gi sa yoon wi na gudd, ngir loo dajeel dun ko tudd. Yemal xiyaam du gis safaan, ku gane addinay rammu, waxtu wu màggee di rammu, ñu xam ne gaynde daa yemu. Ba muy dikkit la seddu woon, moom bu newoon tey Indochine, foo xam ne bii kenn du ko seen. Jar na ko ne jaay sa cosaan, ba teg ko bët sàkku ci ñaan. Lee tax ku juddu seeti ko, ku faatu it nu woowi ko. Bamba ko wax nu topp ko, ngir kum jullee nga dem jinaan. Kon nag bu nekkee fii fi nun, dinu defal li gën ci nun, nu war du sant Yàlla nun. Manoon na koo wàcce feneen, wax na ne suuf sa Ceerno aw, bam koy tuddi nit ko fa aw, danañ la jéggal kon ku ñëw ci màggalam gi dem jinaan. Kon ñu taxaw foofu, sëñ Lamin def ci ab sara.
Bismillah, jërëjëf. Ndax gane àdduna googu da ci am loo xam ne bi mu amee Sëriñ Tuubaa dafa wax ne fekk maam Thierno nekk fa, mu ne ko na nga dem tuddi gan googu, te tudd googu ngay tudd nag na nga guddal saw yoon, ndax yoon loo ci dajale danañ ko jéggal. Kon nag loolu tax mu nekk imaam, mooy dafa bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla dogal ba muy ñëw la ko sunu borom def imaam, ndax imaam mi toll ci gane àdduna di ramm. Moo tax ma ne ko gane àdduna di ramm, waxtu màggee di ramm, noo xam ne gaynde daa yëmm ba muy dikk la séddu woon, ndax gaynde moom doole jaag dangar ji ma nga ci woon ci moom. Moom itam nag lislaam ji ak ngor gi ak bokk geeg ci leeru Sëriñ Tuubaa gi, loolu rek daa doy nub cër. Waaye nag dikk àddina Nga xam ne da ngaa war tàmbali liggéeyal Yàlla, tàmbalee ramm. Soo dikkee nag la nga doon liggéeyal Yàlla nga def ko ba mu sell. Kon mel na ni gaynde la goo xam ne dafa dolliku, dafa yëmm rek. Yëmm nag mooy bàkku ci gaynde. Sëñ Abdou Khadre li mu def mooy loolu, waaye teewul ba muy ñëw fekk na mu amoon cër. Ndax suuf si Ceerno aw, wax nañ ni suuf si nga xam ne maam Ceerno aw na ca, ku daje moom rek Sëñ Tuubaa da ko wax ne dañ la jégal. Kon nag ku gën a àddina ramm, waxtu màggee ramm, noo xam ne gaynde daa yëmmu ba muy dikk la séddu woon. Loolu nag tax na cër bi mu am moom moo tax mu nekk imaam, moo tax li tax ku judd seeti ko, ku faay faatu ñu wooyee ko. Bàmbaa ko wax nu topp ko ngir kum jullee mu dem janaan. Koo xam ne nii ba nga gën a àdduna nga tàmbali ramb, kon ka nga jullee mu waxaale wuñ ko, ndax ku la gis képp wala ku gis ka la doon tudd si day dem àjjana. Kon yaakaar naa loolu lu kii la loo xam ne su Yàlla ji mën ngeen tàmbali ba ci kanam.
Wax nañ ne suuf sa Cerno aw bam koy tuddi nit ko faaw danañ la jéggal. Kon ku ñëw ci màggalam gi dem ji naan, yow lu la raw ci ak dundam sàkk ko tey ci ak dëddoom ngir jëmmu jee dem waaye room mi ngi ci leer yi tey di naan. Dem fekke woo Seex Jili yow jaaral ci yoon wi le mu aw, mooy jaamu Yàlla ak jëfu yiw. Kon fuñ ko seen dañ la fa seen. Yeneen ba dem nay ate at Seex Bamba feeñ ni ko tawit di tagg rek noor ak nawet ba jot bu seyru ak asaan. Seex Abdu Xaadir dem na tey, cëy nag bu doon dund ba tey, moom bu demee jëf yaa ngi fi tey. Royal ci jëf yi mu jëfoon, xaaral ma wax la ay jikkoom, ndax lee nga topp ay jikkoom. Sunna si kat daa ami góom ngir moo ko daa faj du keneen. Mahamalatu naa si nag la mu ca def moom lépp a jag, mësul di sàkkal kenn dig, mësul di yéeni nit safaan. Kër yëpp yëpp ayam fi moom, daa mel ni diine moo ko moom, daa mel ni daa yoru pusaam, daa mel ni moo wuutu yonen. Moom amul ak kër gennu dig, ku ñëw mu may la du la dig. Diine ji tey ñàkk na njëg, lislaam ji ñàkk na mbalaan. Ni mu meloon ci sunna si, bu doon dugub mooy suuna si, doonu ci tiñ ba ab bësi, daa mel ni gob bi la yoroon. Sunna dafay ay xeeti xeet, am ci yu tond, am yu xóot, am ci yu rëy, am ci yu tuut. Seex Jiili yépp la defoon. Danaa la jox menn misaal, Tabaski gi laa lay misaal. Sunna yi metti duñ ko laal, sunna yi koor moo jiitu woon. Danaa la jox menn misaal, Tabaski gi laa lay misaal. Sunna yi metti duñ ko laal, sunna yi koor moo jiitu woon. Seex Jiili yow ma tërwiya daana ko woor woor Arafa, yii yëpp nag nga ba ko fa. Te naa damay roy man yonen, yonen ba nag lum saxaloon, Seex Jiili def ca lam manoon. Danaa ci lim lu tuuti man, sunni yu dëgg nag la woon. Li nit ñi ñépp sàggane, bàyyiwuma mag ak gone. Seex Jiili moom fii la ma ne, képp ku ronu asamaaw mooy fonk ëb dël bañ a war. Moom lum la wax faye ko bor, moom lum la dig loolee la nar. Lii rekk a tax mu néewi noon. Waxtu mbooloo may daje, muy julli it mbaa ñu daje, mooy jëkka teew ajjuma ji. Kenn du ne nan xaar ilimaan Tabaski mbaa ak korite, calaa ko gën di nawati. Kenn du ne moom lay négati, otom bi moom ngay njëkk seen. Saa bu desee 10 minit mu ne gede nan jege kat, ngir weñ gi mën naa sikk kat, wala mu paan yeexu doxin.
Jërëjëf sëñ Alaaji, loolu dana am lu jar leeral, ndax li nit ñëpp sàggane, bàyyiwuma mag ak gone. Seex Jili moom fii la mane képp ku roonu asamaan, ndax mooy fonk ab dël bañ a wor. Moom lu mu la wax faye ko bor, moom lu mu la wax loolee la nar. Lii rekk tax mu néewi noonu, ndax ab dël ci jamono li yàq jamono dëgg-dëgg mooy ab dël dañ ko faaleetul.
Bañ nañ ko ba mbooloo muy am bu ñu daje bu ne 5 heures la fa ñëpp ñëw, dañ naan bu 3 heures da ñëpp teew, ngeen xam ne ku ñu wax 3 heures da nga fa toog ba 5 heures. Kii woote la muy wax naru ko, kay wusi wusi wax tooñ ko wax gëmu ko. Loolu tax fi ne jamono ji yàqu. Koo ci diggeel ku ne bu dikkee da lay war. Te nit dañoo wax ne dañ ko tënk ci ak buum, waaye dañ ko tënk ci kàddoom. Buñ ne diw ko am kàddu la rek, ko am diine la. Cheikh Abdou Khadir nag waaw foofu bil ahdi innal ahda kaana mas'uulan da ko fonkoon lool, ndax yomal xiyaam dañ koy laaj. Ba tax na korite ba saa mbaa tabaski ci nga koy gën a yéeme, ndax buñ nee 9 heures la ñuy julli, Sëñ Abdou Khadir bu 9 heures desee 10 minutes day wax sëfër bi muy Gede ja ni ko sëñ Gede, mu naa mu ne ko demal jël oto ba ñu départ, moom la ko sëñ Jil Touré wax. Su ko defee mu day départ lu mat 10 minutes, bu ko defee ñu ne sëñ Abdou Khadir dem ci moom ni ko daa mel ne daa xaw a teel ndax des na 10 minutes. Mu ne 10 minutes yooyu mu des danoo war a jóg, ndax weñ gi mën naa paan wala mu soppi doxinam, te kon mën na noo yeex a àgg, te woo nit ñi bañ daje nga mujj leen àgg, neen daa bokk ci wutu dël, te man loolu duma ko def ndax wor la. Te jamono ji nag léegi yema àggal nañ ko sax ba ci armeel yi, ab néew bi nga xam ne ñëpp dañ fa nekkee dañu am soxla, te bañ fa toogee addina mën na leen gaar. Suñ toogee ci armeel ya da ngay gis koo xam ne dañuy toog ñu teg ko lu yàgg ni daal dañuy daa am ku ñuy nekk, te kañ ñuy nekk waxoon nañ ko ne ko waxtu fukk 11 heures jotee dañ ko war a julee, di mën na faa nekk ba une heure jot sax. Ba mujj nit ñi doon julli si ñëw bi doon fuut si yiw, duñ fa amu yiw, ndax lañ fay nekk di waxtaane addina ak di jàmbat sikkas kilifa googee, te loolee kilifa gaa leen ko teg. Ndax bu fekkoon ne fonkoonub dël, waxub dël moom mi nga xam ne moo gën ñëpp daa war a gën a mën a jàpp ci dël. Waaye fi ne armeel léegi boo ci demee néew bu ñu jullee sax dafay yàgg yàgg, te loolu nag bu ñëpp defoon Sëñ Abdou Khadir nga xam ne waxtu woo xam ne ni joxe nga nit ñi ab dël, su desee 10 minutes nga jiitu fa, yaakaar naa lu bare bare doon defaru.
Randi wu du randoo ci moom, cey tey ku koy sàkkal moroom, ci nii mu daa jaamoo boroom, yaay dàq wër a war waraan. Ngir yaari mbir yi moo fi am, ngir yaari mbir yi moo fi am, wama umiroo moo fi am, wama xalaxtu ñaareelam. Seex Jiili fii la ma ne woon, kuñ ne la moom su niyu la, farata dañ koo jëlale, ngir kan du man ci naafilaam, farata jenn mën a neen. Toogin wa lépp sunna la, waxtaan wa lépp sunna la, xam naa ni jenn jëmm la, jukan xamul woon lu mu doon. Toogin wa lépp sunna la, waxtaan wa lépp sunna la, xam naa ni jenn jëmm la, jukan xamul woon lu mu doon. Julli ci mbooloo lim ci am, mësuma dégg ku ko am. 50 yu teg juróom, lii la ña nekk ak moom waxoon. 23 at it la jiite mus la wuutakat, lu dul ba muy aj Makka kat, muy weeru aj googale woon, ak 3 fan yasun borom waajale jëmmam jooja moom la jiitewul julli juróom, taxul mu faat ko benn yoon, mësula faat julli juróom. Ba nii mu wujjee suñ borom, julli na ba mat sëkk moom, ba Yàlla woo ko ilim, di beer jañu ko mujj a gis, taxul julleem ga genn dees, mun la taxaw ngir yoru tiis, taxul farata jenn neen, wére di day yokkug wéram, fu mu toog ma ngay sàkkuy ngërëm, jaamu ko dang ko daa yërëm, du tàyyi mbaa mu jàmbatoon. Te nii mu mel ci ak magam, ba at ya néewen ñi ko xam, nee nañu lii moo masa am. Sunnaam si moo leen ci mënoon, fépp fu noddu masa jib, du nangu ab baat di fa jib. Nee na jullit bu ne ci jub, sab kontura nga si ñëwoon, bu noddu daa nooyit jógal, jàkka ja daa di cay jawal, ku buur bi woone la ñëwal, nga naa ma àggale du yoon. Nee julli daa am ñetti xeet, te ñetti xeetam yépp a xóot, cat digg am na am na baat, kenn mën la topp ñetti yoon. Njalbeenug waxtu dafa am, te digg waxtoot dafa am, ba ba catal waxtu itam am na ci ñoñ mooy seen defin. Seex Jiili nee na bopp bi moo ko gënal yow dongo bi.
Jéema la roy sa sang bi fuñ nodde jullil dem sa yoon. Gannaaw sawaay mooy ilimaan, bu ne ca bopp ba du kiimaan. Maamun na topp ilimaan, wago du wuuteeg bopp yoon. Ku ne na roy cib sëriñam, Seex Jiili moom lee di mbiram. Furab wane tëll mu jam, te mus la may nag benn yoon. Kër gu ne daa am les famin, kër Jiili julli lañ famin. Ak sunna xayrul alamin, moo tax nu def ko ilimaan. Kër gu ne daa am les famin, kër Jiili julli lañ famin. Ak sunna xayrul alamin, moo tax ñu def ko ilimaan.
Waaw, xam nga kër gu ne daa am lañ fa miin, kër Jiili julli lañ fa miin ak sunna xayril alamin, moo tax ñu def nu ilimaan, moo tax ñu def ko ilimaan. Waaye nag ñu def nu ilimaan léegi, ndax bi nga xamee ne dem nañ ba sëñ Fallu mi nga xam ne moo fi nekk di doomam dem ba jiite murit yëpp, mun li jiite di jiite ci Tuubaa. Loolu kon bi may wax lii boobu yàgg na, yaakaar naa war naa mat 8 at, waaye teewul Yàlla dem na ba indi loolu, ndax julli gi miin foofu moo tax ñu fonk leen ba fu ñu toog fu ne. Ndax sëñ Moussa mi ngi nii di jiite ca Ndakaaru moom itam, loolu moo lay xamal ni kon mel na ni kër sëñ bi bari na ci fi ilimaan yoo xam daal ñu ngi fi. Te it bari na loo xam ne nii itam wax dëgg Yàlla ñu ngi ci sant baax a baax, ndax bari na loo xam ne yoonu murid bi ñu ngi koy dénk, di ko dénk Cheikh Basir mi nga xam ne mooy itam moo yor lu bare bare ci yoon wi. Dafa mel ni bu dee ci wàllu loolu ñuy lijjanti ak yoo xam ne luy defar yoon wi la, am na ci wàllu goo xam ni def nañ ko ci, jox nañ ko cër bu rëy rëy, ndax mel na ni màggal gi bu fekkee yaay doon ki nga ki koy jiite, kon ilimaan yi daal bari na ci kër sëñ bi. Te li ko waral mooy sëñ bi li mu fonkoon sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam te doon taxaw ci mbindeef yi, moo tax Yàlla faye ko njaboot goo xam ni ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Kon loolu yaakaar naa ni bi ñu koy wax booba xamuñu woon ne yëf yi dana agsi fii, waaye nag barkeb Yàlla moo xam ne barkeelal mbir moo def loolu, ndax kër gu ne daa am lu ñu fa miin, kër ji li julli lañ fa miin ak sunna xayrul alamin, moo tax ñu def ko ilimaan.
Nim fonke julli xam nga ko, boo ko xamul ma wax la ko. Ubbil sa nopp déglu ko, ma wax la nim ko yitte woon. Amoon na bis muy taw di taw di taw di taw di taw di taw ba fépp taa ba ne xelaw, foo joggi mel ni ak siyaan. Nit ñaa ngi ko naa jullil ci biir, ngir fépp fépp dafa niir, te taw bi daa bari tafoor, te daa ronaat mi ngi ngëleen. Mu jël parasolam firi di xuus ca wal may tertari, kanam ga leer di leer leri. Tisbaar la woon, Baxdaad la woon. Ba mu jullee ba ñëw mu ne yére yu tooy du mootane, yére yu ñuy xoyam ma ne nan jaamu rabbul alamin. 78 muy ngelaw ba kenn gisul fu mën a aw. Ajjuma joojee cey la xew, Tuubaa la woon di takkusaan. Seex Jiili toog ci ab fotoom naa jàng leen yéen yaa salaam. Bañ ne ëllaa mu mel ne daam, ngelaw du ngantal ilimaan. Seex Jiili bam jullee ba ñëw nee seelu naaj seelu ngelaw, muy wifisal nga seelu taw. Mbalkam yonen ba doo ca naan, naajul tawul te ngelewul, te sun boroom daa leblewul. Fuñ noddatee nañu jubal ca jullikaay ya benn yoon. Waxtaani moom gannaaw du jeex, ndigal li moom bu ñu ci yeex. Julli gi doo toog rek ba féex, Muxtaar mi xam nañ lu mu doon. Seex Jiili jullik sunna ga ca ngay gënee yéem farlu ga. Ku juddu ka ku faatu ka du tax mu soppi lam naroon. Magam ju baax ja soxna may keroog ba muy wàccub liggéey ba fekki Xaadim ngën ji baay, taxul mu soppi lam naroon. Doomi sëriñ bi ñépp a ñëw di jaale seeg di yéem li xew, dongo yépp ñu ngi ko ëw. Ma wax la nag nan la defoon ba julli yoor yooram di jot, mbooloo ma toog dana bëreet dugg ca biir julli ko kat. Wer dafa jàng alxuraan, jullik sunaam sax du ko faat.
Du ne ci mbooloo tax mu faat, yow mii ko topp bëgg a faat. Farata nekkuloo ci yoon, waxtu wu nekk lam war a def ci xeeti jaamu yam ko sëf, te mësu caa sàggane sëf. Programme la yore woon, julli gu nekk lam war a def ci xeeti jaamu yam ko sëf, te mësu caa sàggane sëf. Ma wax la yow mi xamul woon, Seex Jiili ni la daa xëye, setam gaag nii mu xaye, njàpp mu sax la daaweye, roy na sëriñ baag yonen. Daanañ ko xëy ak suba teel, di ko joxoñ sunuy butéel, mu dinu muuñ ngiruk cofeel, kuy dàq njàqare la woon. Gannaaw fajar day jóg taxaw, jublu ci ñun di laaj lu xew, suñ ko waxee mu xam la xew, mu jëf ca nag la ko waroon. Moom daana seet ku wopp ka, te daana jokk bokk ga, daana julleet ku faatu ka. Kilifa lii lañ ci bëggoon. Moom daana jokk bokk ga, daana julleet ku faatu ka, te daana seet ku wopp ka. Kilifa lii lañ ci bëggoon. Kilifa mooy ubbi fajar, di jiite mbooloo may sikar, ku ne mu wax ko la mu nar, ku ne mu xam calam fanaan. Kuy jiite julli juróom, bis bu ne ngay génn juróom, mi yoon ku ne nga xam yiteem, dongam bu ne dana ko miin. Seex Jiili loo ko xas ba miin, du soppi woowew doxalin. Xaaral ma wax la man la miin, mag sama waaja nañ defoon.
Bismillahi ma wax lillahi rasulillahi xayril anam.